أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان أتاب للممرك الأوتان باقي من الشيطان بدأت بسم الله.
Jërëjëf Sëñ Saliou, demee na leerate na xol yi tamit seddate na mboolem ku ñuy diglu jamono ji, maam sa xol sedd na lool ci leeral yam solo yi nga xam ne doon nga ko leeral ci doole yi liggéeyal Sëñ Tuubaa. Mu mel ne ni nga ko waxee rek noonu kese la, ndax fi ne nii maanaam lii nga wax ni daa doy sëkk liggéeyal Sëñ Tuubaa, maanaam di la gën a xamal dayo bi ak màgg gi ak ni mu tiimee lu dul moom, ndax wax nga ko lu waay di tudd ak fu ko waay tuddoo, moo xam loo xam la ak loo xamut la, lu mu màgg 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 liggéeyal Sëñ Tuubaa gu féete kaw.
Ma am loo xam ne xëy na xam naa sax yaa may mel ne lu may kii, waaye tey dama bëgg rek ñu séqee fii, ndax lii nuy waxtaane day mbir mu rëy. Dégg nga sëñ Musaa Ka nee na liggéeyal Sëriñ Bamba la sun maam yi yéege woon.
Ko gis mu yéeg de.
Waaw, Mooy liggéey Sëñ Tuubaa.
na la wóoree la ko yéegal.
Waaw, daan ne ba am ndam yu dootul jeex te lii wér na waa Tuubaa. Maam Cheikh Ibra ñëpp bëgg a mel ne moom te bëggu di kenn, lu mu am lépp liggéey Sëñ Tuubaa ko may. Liggéeyal Sëñ Tuubaa laa wax nag, baatub liggéey nag ba noppi teg ca sëriñ bi ak baatub liggéey, liggéeyal kenn mësta am sax. Dangaa mës a dégg liggéeyal nangam. Am na mag mu ne ma li gën a yéem mooy yàlla daa wooteeg jaamu. Yàlla daa wax ne jaamu leen ma. Xam nga yàlla waxoon ne liggéey leen ma, daa wax ne yàlla ne jaamu leen ma, kon dañuy jaamu yàlla. Daane yàlla nag bi mu ñëwee wooteeg jaamu, sëñ bi daa ñëw wooteeg liggéeyal. Waaw, léegi nag damaa bëgg, maa ngi woon ci doole liggéey Sëñ Tuubaa, te lii may tuddit lu ca moo ca gën a néew, waaye danañ suñ gënee xuus ci waxtaan wi dana gën a feeñ. Waaye damaa bëgg nag ginnaaw bi nga xamee doole liggéey Sëñ Tuubaa, diggante ak jaamu yàlla tudd naa ko léegi, ak liggéey Sëñ Tuubaa, ñëpp xam nañ ne dañuy maam dañuy ñaar yu nur lu taqaloo te taqali ko, ndax bokkul, ndax danga ne jaamu ne yàlla, wax ne liggéeyal ne sëriñ bi, kon bokkul. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne duy jaawalay wax te xàmmee, moom xam ne ne ñaari taqali ko na, ba tax mu naan nan kon nan jaamu yàlla, waaye di ko liggéeyal sëriñ bi ba noppi it di liggéeyal sëriñ bi di ko jaamu yàlla. Foofu nag baatub liggéeyal sëriñ bi taxaw, ndax baat ba ci nekk liggéeyal sëriñ bi mënta ñàkk, lépp liggéey Sëñ Tuubaa lay doon. Waaye gannaaw bu ñaar yi amee lan ba moo ci féete kaw, wax naa léegi ne jaamu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa, te liggéey Sëñ Tuubaa moo féete kaw ak jaamu yàlla. Damaa bëgg nag nga ñëw ci liggéeyal Borom Tuubaa ni mu féetee kaw ak jaamu yàlla, te muy wax ju rëy waaye Sëñ Tuubaa ko wax.
Waaw. Jërëjëf Sëñ Saliou, santaate nan bu baax a baax a baax a baax. Demee ne ni nga ko waxee rek, ndax fii moom lu fi waay di wax ci mbindum sëriñ bi wala ci waxi Sëñ Tuubaa nga koy jukkee, ndax kenn mënu fee wax sa waxi bopp. Li nga wax nii nag danañ ci dikk ay leeral yu am solo yoo xamante ni lépp rek day dugg ci mbindum Sëñ Tuubaa wala mu dugg ci waxi sëriñ bi. Sëñ Saliou, liggéeyal Sëñ Tuubaa dara lu yem ak moom amut, dara lu yem ak liggéeyal Sëñ Tuubaa amul, lu yem ak moom amut. Li may bëgg nettali nii, sëriñ bi moo ko nettali, waaye jamono ji ñi ngi ko toxalee ci làmmiñu Sëñ Seex Saar, di doom ci sëriñ Mbay Saar. Sëñ Seex Saar, Sëñ Seex Saar daa wax ne bis ku baax ki daa julli gee ba noppi, nee na bi mu jullee ba noppi nes tuuti Sëñ Mbay Saar nuyoo ak sëriñ Malick Ndiaye Lantinor. Nee na bu ñu ñëwee ba toog, nee na sëriñ bi moo leen foofu ngeen toog day Seydina Jibril moo fi nekkoon léegi nii, moo fi jóge. Nee na yàlla moo ko yebal ci man, daal di génnew këyit moom Sëñ Tuubaa wan leen ko, daal ne ko mi ngi nii, ab leetar la boo xamante ni muy bataaxal boo xamante ni jëmmi yàlla ci boppam moo ko bind indi, mu yebal Jibril mu indil ma ko.
Noonu la ko Sëñ Seex Saar waxee.
Noonu la ko Sëñ Seex Saar waxee. Daane nag ndax nee na daa bëgg ma def ak péncoo ñi ñuy tudd di ma tudd, ndax danoo bari lool te wuute. Daan na yéen ñaar ñii nag muy Sëñ Mbay Saar ak Sëñ Malick Ndiaye, miim naa leen lool te yab leen, dama bëgg ngeen wëral ma njaareem. Booba njaareem la.
Képp koo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, ñu koy tudd di ma tudd, muy aw góor wala muy aw jigéen, ngeen ne ko suba ca yoor yoor dama koo soxla, na ma fekk ca pénc ma. Sëñ Tuubaa wax loolu di wax ju wér. Nee na bi loolu amee ñoom ñaar ñu jóg, kii jaar xàll wi, kii jaar xàll wi. Sëñ Malick Ndiaye moo daan wooyee Sëñ Tuubaa ki ñuy xettali tey ak ëllëg wala ki ñuy dimbali tey ak ëllëg. Sëñ Mbay Saar daan wooyee Sëñ Tuubaa Yàlla. Sëñ Malick Ndiaye jaar ween xàll wi naan ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee képp koo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi ñu koy tudd di la tudd, muy aw góor wala muy aw jigéen, suba ca yoor yoor na la fekk ca pénc ma dalaa soxla. Sëñ Mbay Saar jaar wenn xàll wi naan Yàlla nee na képp koo xam ne fanaan nga ci biir dëkk bi muy njaareem, Yàlla nee na. Ndeysaan, ci loolu rek xam na ki man la naa ko Yàlla nee na képp koo xamante ni fanaan nga ci biir dëkk bi ñu koy tudd di la tudd, muy aw góor wala muy aw jigéen, suba ca yoor yoor na la fekk ca pénc ma dalaa soxla. Waaye nga xool pas-pas. Sëñ Cheikh Sarr nee na bi loolu amee am na ci ñoo xamante ni bi nu déggee yéene bi, mu yéene bi ñu ko déggee ca sens yi ñoom xaaruñu fa maam ay yor-yor di jot ak yooyu, dañoo jubale ci pénc ma di xaar yor-yor ñoom pas-pasam ngoog. Waaye am na ci ñoo xam ne nag bi nu jullisee fajar ba noppi delluwaatuñu seeni kër, dañoo jubale ci pénc ma.
Nga fàttali mbokki taalibe yi ni leen yaa ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa, waaye nag yaa ngi ci ni liggéeyal Borom Tuubaa féete kaw ak jaamu Yàlla,
dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa, te dina feeñ ci kàddu yi. Nee na bi loolu amee am na ci ñoo xam ne tamit ñoom dañoo xaar ba waxtu wa jot ñu doog a agsi. Waaye Sëñ Cheikh Sarr daa nettali ne bi waxtu 10 heures ci gàttal ni nu ko xamee 10 heures ci suba, nee na bi muy jot fekk na penc mi fees dell te teewut nit ñaa ngi ñëw ba tey. Waaw, fekk na penc mi fees dell te teewut ku ne ngi jóge fu ne di ñëw, waaw, ngir wooteeb Sëñ Tuubaa bi. Kooku bu wootee kenn du des, kenn du des Sëñ Saliou. Waaw, moo woote Sëñ Tuubaa woote. Nee na Sëñ Malick Ndiaye fekk ku baax ki ci biir, ne ko Mbàkke day demee ne liggéey ba nga doon ñu liggéeyloo mat na. Mu ne ko Malick Ndiaye matagul, des na, ndax am na bant yu nekk ci buntu kër bi, dama bëgg ngeen gas ay pax li tàmbalee ci buntu kër bi ba ca buntu kër Omar Malle Kanji. Waaw, boo leen gasee pax yi ba noppi ngeen jël bant yooyu noonu samp ko ci, wut ay buum ràbbale ko ba mu doon yoon wu sew, ndax su may génn man Sëñ Tuubaa ca lay jaar, du ma jox kenn loxo te kenn du ma jox loxo.
ay waxam ni muy leere
Borom loxo su tuut soosu nana loxo si ku mu séddoot ëllëg da nga dijee da nga fànne te kenn du ko faj. Loxo boobu la daan tàllal naan loxo bii loo leen gis ci àdduna ak alaaxira loxo bii la fekk ci loxo, waaye loxo fekk ko ci lépp Sëñ Tuubaa la. Loxo boobu la Sëñ Bay Jaxate di xool naan alhamdulillahi ndegam
man lar bu bon bii te njëgam
loxo bi kenn amul njëgam.
Tegoon na ak saa loxo bi.
Sëñ Tuubaa nee na bu génnee nag moom du jox kenn loxo te kenn du ko jox loxo.
Waaw, am na lu mu bëgg a wax kon.
Am na lu mu bëgg a wax.
Day mel ne woote bi sëñ Mor soo ko déggee, day mel ne Sëñ Tuubaa mi ngi bëgg a wax lu rëy nag.
Ndeysaan ci
Ndax it ñi xam ñi nekkoon njariñ diiru 15 at yi. Woote bu mel noonu mësuñu koo gis.
Dëgg la.
Muy woote maa woote bu mel nii. Mësunoo gis woote bu mel nii Sëñ Tuubaa woote ko.
Dëgg la.
Moo tax woote wii bi ko Sëñ Tuubaa wootee sax jaaxal nañu baree bari, sëñ bi ana lu mu bëgg a wax.
Am na lu mu bëgg a wax.
Ndax lim diir lim fi nekk ba ni mu wootee woote bi, mësta woote woote bu mel nii. Kon am na lu ko tedd kii bëgg a wax lu rëy rëy loo xam ne day mel ne aajoona mbokki taalibe bi yëpp ak mbooleem kuy tudd Sëñ Tuubaa ak foo mën a nekk. Sëñ Tuubaa bëgg na nga dégg woote bi te jëfe ko. Sëñ Mor.
Dëgg la. Te woote boobu nag Sëñ Saliou ba tey ñun ñi dañ ciy duggaale.
Ñun waaw, ñun sax ñu wootaay.
Ndeke fekki wuñu ko, waaye nanu ko nañ ci duggalaale suñu bopp ci woote boobu noonu.
Kon dina leer leer.
Dina leer ci biir wax ji. Mu mel ne bi ku baax ki waxee loolu Sëñ Malick Ndiaye, ba tey Sëñ Cheikh Sarr mooy nettali, nee na bi waxtu 11 heures di jot, muy waxtu 11 heures, nee na bi muy jot, nee na ci leen dégg sëriñ bi di génn ku baax ki, waaw, muy telli telli ya bunt ya nga xam ne bu mosaana jubu bunt rek tell lay def moom ku baax ki, lenn lu xajoog màggam gi amut moom Sëñ Tuubaa. Bu mosaan di ñëw, bu mosaan di ñëw nga xam ne Sëñ Tuubaa ñëw, bu mosaan di bind nga xam ne Sëñ Tuubaa bind.
Waaw, fu mu mosaan ne oh moom Sëñ Tuubaa, kubéeri ndaa yi di jug.
Waaw, lu ne xasab.
Lu toll ne xasab.
Delluwaat.
Sëñ Tuubaa ngoog.
Ngir màggal kàddoom gi.
Ngir màggal kàddoom gi. Amul moroom mu Sëñ Tuubaa moom moroomanti wut. Nee na waxtu 11 heures nag bi muy jot, nee na ñu dégg sëriñ bi di génn. Nee na Sëñ Malick Ndiaye di wax ca kaw, am leen yare ki teggin, ku baax kaa ngi génn, ku tedd ki Sëñ Tuubaa. Nee na booba day naaj waa ngi tàng jër, ndax waxtu yor yor mu demee ba ci kanam naaj wi day tàng jër. Nee na wal waaye naaj wi la muy tàng tàng tàng, bi Sëñ Malick Ndiaye waxee loolu, ñoom ñëpp dañoo jël seeni jë
sujjóot ko ci suuf.
Sujjóot ko ci suuf.
Di màggal Sëñ Tuubaa.
Di màggal Sëñ Tuubaa.
Kay loolu dañ koy waxaale.
Ok, nee na nag naaj wi mi ngi tàng jër ba mujj na sax yéer yi nu soloon ñoom daa mujj tafu ci seen yaram yi ngir aw ñaq, waaye yëgunu ko ngir Sëñ Tuubaa neexit wa. Nee na nag jotaay ba la muy bari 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 bari, jigéen ña ñoo ëpp ca jotaay ba. Jigéen ñaa ca ëpp pëseefu soxna ni mu yàggee. Waaye nag pëseef ba la muy bari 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 bari, ña boot ñoo ca ëpp. Naka da sax ña boot ak ñanu boot ñoom ñëpp wuy si nan.
Mooy kon li ma la waxoon ne woote bi.
Ndeysaan.
Mooy woote boo xam ne mosunoo gis Sëñ Tuubaa woote woote bu ni mel.
Dëgg la.
Ba tax kon ñëpp ñëpp la woo, bàyyiwut kenn.
Bàyyiwut kenn.
Ok.
Da ngay dégg tamit ni déggee ndigal. Ndax daa wax ne képp ku fanaan ci dëkk bi na wuy si.
fanaan rek
Xàmmewut kii daa am daa boot wala bootut, kii am na tut tànk wala amul tut tànk.
Ñoom dañu dégg sëñ bi.
Waa kay.
Moo tax kenn ku nekk bi ngay ñëw, dangaa bootaale sa tut tànk indaale ko, ndax ci dëkk bi la fanaan.
Ndax ci dëkk bi la fanaan.
Waaye jamono yooyee nag bokkut ak jamono yii.
Bokkut ak jamono
Ah, naan seeka ak c'est-à-dire est-ce que ak mën naa nekk ak yooyu boobu ñoom dañoo gëmoon
xewuñu loolu. Ñoom suñu bu mosaan a digle rek Jeex na tàkk.
jeex na. Bokkut suñu jamono.
Bokkut ak suñu jamono jee. Nee na nag mbooloo mi la ñuy bari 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 bari, nee na ña boot ñoo ci ëpp ci jigéen ñi. Waaye bisub keroog ci Cheikh Sarr nee na doom day jooyut ci ginnaawu ndeyam.
Ak la naaj wi tàng tàng.
Ak la naaj wee tàng tàng tàng.
La jotaay bi yàgg yàgg.
La jotaay bay yàgg yàgg yàgg.
Ni mu mënee jooy.
Ni mu mënee jooy.
Te jooyut keroog.
Te jooyut keroog.
Kon mbir Mbir xew na.
ci ginnaawu ndeyam. Mbir xew na kon. Waaye nee na ngelaw tamit ëppul keroog.
Sëñ Mor. Fii rek may fàttali fi ne bis penc. Fi mu ne ni Yàlla misaalee bis penc ak nam ko waxee. Fi ne jimmi ni nga ma melale woote ba rek. Loolu la lay fàttali te it sëñ ta da koo tudde pencoo.
Pencoo.
Pencoog sa ñoñ.
Te Yàlla tamit noonu la ko waxee.
Pencoo la ak sa ñoñ.
Sa ñoñ.
Muy defal ab bis penc yow.
Bala nga agsi fii.
Bala nga agsi fii, ndax fii kat yow amoo fi wàll. Yaa ak sa waa kër. Kon moo tax bis penc la woon. Taarikal
Loolu rek daa doon loo xamante ni boo ko jàngatee rek maanaam mosuñu ko dégg daal. Nee na nag keroog ngelaw yënguwut, picc tamit sabul bisub keroog, lépp dana selaw, njaarim na selaw. Ahmadooy bëgg a wax, ñëpp ñi ngi màggal Sëñ Tuubaa. Waaye nee na waxoon na Sëñ Malick Ndiaye moom ku baax ki, góor ñi ak jigéen ñi nag bu nu bokk fu nu féete. Nga xam ne sëriñ bi yàgg na koo bañ ndakete, muy góor ak jigéen di bokk benn bërëb bu nu ne. Waxoon na ko Sëñ Malick Ndiaye. Nee na ku baax ki daal di génn moom Sëñ Tuubaa. Nee na ñu gis ko muy dox ci yoon woowu mu waxoon, ñu ne di ci dox, mag ñi ne selaw. Ah, ñi ñaq waa ngi leen ñaq waa ngi rogalaat.
Waaye man Sëñ Tuubaa neex.
Moom sëñ bi boo ko mosaan a gis moom Sëñ Tuubaa.
Soo ne ko jàkk rek.
Soo ne ko jàkk.
Doo talaati dara.
Doo talaati dara. Sëñ Saylu Sëñ Tuubaa ku ko mos a gis, boo ñibbee ab sibburu la lay def.
Waaw.
Te sa cër yëpp danañ xam ne gis na Sëñ Tuubaa.
Gis Sëñ Tuubaa.
Gis sëriñ bi dara lu yem ak moom amut.
Xanaa moo tax Sëñ Musaa Ka naan, kii sax ku gis ku gis ku ko gis. Ku gis ku gis waa ja ko gis. Bu ngeen demee ba booba bis, morom mu leen kenn du torox.
Kenn du torox.
Waaw.
Moo tax mu waxaat ne sëriñ bi, gaa yi nekkoon njaareem, maam nga xamante ni ñoo gisoon sëriñ bi, dootuñ gis ci seeni bët lu jar yéem. Mënuñu.
Waaw, sa wax ji suuxal na wax ji ma sa wax. Sa jëf ji suuxal na mboolem jëf ji mës a jëf. Sa jëmm suuxal na mboolem jëmmi nit ju nu gis. Ak jëmmi nit ju nu déggoon, Yàlla may na la yëf.
Yàlla may na la yëf. Moom Sëñ Tuubaa ngoogu. Nee na muy dox ci yoon wi nag. Nee na di dox ci yoon wi, di dox ci yoon wi, di dox ci yoon wi ba àgg ci kàdd gi mu daan jullee jullee xiit moom sëriñ bi njaareem. Nee na ku tedd ki taxaw ab diir moom Sëñ Tuubaa, nes tuuti mu toog toogaayam woowu càpp ndaay nga xam dawul àgg suuf, toog toogu toogiwul duma laal suuf, awma jot. Nee na mu ne bërit jugaat moom sëriñ bi, dawul gestu moom ku baax ki musta dox di gestu. Nee na muy wër mbooloo mi moom ku baax ki, naa leen xëkka saa nii laa ko bëggee, xëkka saa nii laa ko bëggee. Góor ak jigéen waroon di bokk benn jotaay.
Waaw, ndax góor day sa yu mbob la, jigéen xalu ndéef la, Iblis mooy sawara si. Waaw, nee na taxaw nag fa mu taxaw, Sëñ Malick Ndiaye daal di jug. Nee na bi mu agsee, ku tedd ki takk ndeer bi la gis, jàpp gi mu jàpp ci buum gi rek mu gis takk ndeer bi. Mu ne ko kooku, mu ne ko man la Malick Ndiaye lantinoor. Mu ne ko Malick Ndiaye dellul, tey soxloo ma lantinoor, may jottalil sama bopp.
Sama baat gis na fépp.
Sama baat jote ne fépp.
Xam na lu ko neex def.
Kon kooku am na lu mu nam ma wax.
Waaw, da Sëñ Tuubaa.
Ok.
Daa yërëm nit ñi. Soo ko sooboon du woo Sëñ Malick Ndiaye, du woo Sëñ Mbaye Sarr. Fa mu toog lay toog ne wuyu si leen ma, ñëpp dégg na ko. Waaye daa yërëm nit ñi.
Te dana feeñ ci biir wax ji. Daan na ko tey soxloo ma lantinoor, may jottalil sama bopp. Sëñ Cheikh Sarr waxaat ne keroog day rajo yi haut-parleur yi ñu xam nga xamante ni moo xew jamono ji, bu dee xewoon na tamit ak siwul njaareem. Waaw, ak siwul njaareem. Waaye nee na kàddu Sëñ Tuubaa gi fu waay nekk ci njaareem yaa ngi koy dégg ngir ak xumbaay, daa mel ne rajo yi haut-parleur yi. Waaw, ñëpp ne tekk, ku tedd ki génn kayit wa.
Leetar ba.
Leetar ba.
Bu ko Jibril jox.
Bu ko Jibril joxoon.
Na ko Yàllaa ko joxe.
Ne ko Yàllaa ko joxe. Nee na nga pencoog sa ñooñ. Nee na mu génne ko. Daan ne li ma leen bëgg a xamal mooy démb Yàlla dafay yeble Seydina Jibril ne daa bëgg ma def ak bis penc ñi nga xamante ni ñoo ngi leen di tudd di ma tudd muy ay taalibeem. Daane nag bataaxal bi nag mi ngi nii, arab la ko bind moom Yàlla. Danaa ko wax ci arab, waaye su ma noppee danaa ko wax ci wolof ngir ñi déggut arab mën koo dégg. Daal di lem bi bataaxal ba moom Sëñ Tuubaa. Daa ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fa jamia al mutaxalliquuna biya xala arbaxati aqsaamin wal mutaxalliquuna biya mahal xibaadati wal xidmati hum yadxuluuna al janna wala yarawna al xisaaba fi dunya wal axirati. Daane wal mutaxalliquuna biya mahal xidmati bila xibaadatin hum laa yadxuluuna al janna ila ba'da al xisaabi fi dunya. Daane wal mutaxalliquuna biya mahal xibaadati bila xidmatin dana xalaa kasibin xafiyin. Daane wal mutaxalliquuna biya laa bi xidmatin wala bi xibaadatin xalaa awdahil kasibi. Amara tabliiqa an jamia naasi kaafatan yaxlamu an laa taxlamu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daane wax jaa ngi noonu. Daane nag leetar bi nag muy bataaxal bi, li ci Yàlla wax mooy ñi ni tudd di ma tudd dañoo séddalikoo ci ñeenti xaaj. Daane xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ma liggéeyal.
Gis nga ba la ma ci ñoroon mooy yi ñuy taqale, yi ñuy taqale tam taqali ko, ak yi ñuy taqale tam taqaloo, daa bari ci yoon Sëñ Mor. Ma bëgg ñuy taqale li taqaloo, di taqale li taqaloo.
Dëgg la.
Jëmmi ak jaamu Yàlla ak liggéey Sëñ Tuubaa bokkunu.
Bokkunu de.
Sëñ Tuubaa mi xamuk jaamu, xam jëmmam ni mu toll, xam liggéey ko ni mu toll, da ko taqale moom.
Ko tàqale.
Waaw, daa wax ne xitma ak xibaada.
Ak xibaada.
Moo tax mu ne kii jaamu Yàlla te dama liggéey.
Te di ma liggéey.
Kon loolu laa bëgg mu leer.
Mu leer.
Ne bokkun. Te bii moo ko féete kaw mooy xitma Sëñ Tuubaa.
Dana feeñ ci
Loolu laa bëgg mu leer nañ ci bokki taalibe bi.
Loolu dana feeñ ci biir wax ji, ndax wax ji waxi Sëñ Tuubaa la, waaw, waxi sëriñ bi la. Mu ne xaaj bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ma liggéeyal. Daane ñooñu day danañ tàbbi àjjana te kenn du leen xisaab àdduna, du leen xisaab àllaaxira. Daane ñaareelu xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañ may liggéeyal te duñ jaamu Yàlla.
Ah, ñi may liggéeyal.
Ok.
Ta duñu jaamu Yàlla.
Te duñu jaamu Yàlla.
Sëñ Tuubaa xam na ne am na ñu koy tuddoo ba noppi di ko liggéeyal te jaamuñu Yàlla. Ñooñu lu ci sëñ bi wax, xanaa kon ñoom sëñ bi daa wax ne bokkuñ ci ñoom.
Sëriñ bi daa wax ne ñooñu day mën nañ leen a xisaab fii, waaye ëllëg kenn du leen fa xisaab ngir liggéey gi doon ma liggéeyal.
Te ñoom jaamuwuñ Yàlla.
Jaamuwul Yàlla.
Te Yàlla digle ak jaamu.
Te Yàlla digle ak jaamu.
Ñu lànk jaamu Yàlla gi ban ko def.
Bañ ko def.
Nee na ñoom dañuy liggéeyal sëriñ bi.
Dañuy liggéeyal.
Kon ndeke liggéey Sëñ Tuubaa am na doole ba soo jaamul Yàlla it mën a mucc ëllëg.
Mën a mucc.
Loolu waaw, loolu daa war a leer sëñ.
Loolu kon leer na naññ, muy ñaareelu xaaj bi. Nee na ñetteelu xaaj bi mooy mu ne ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla te duñ ma liggéeyal.
Sëñ Mor, sëñ Mor, lii kii man la. Ndax kon addina xam nañ lii baa boog dégg nañ ko.
Ndax day mel ne maanaam wax ji bari na.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom nangam, te Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla te liggéeyu ko, kooku ci fen wu nëbb la nekk. Te fen wu nëbb mooy naafiq.
Dëgg la.
Daan ne ëllëg rek lay reer.
Ëllëg rek lay leer.
Sëñ Tuubaa ne kii jaamu Yàlla, déglul, xam nga kon baatub liggéey Sëñ Tuubaa ak jaamu Yàlla, waxaan naa la liggéey Sëñ Tuubaa moo féete kaw ak jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ki nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla te liggéey Sëñ Tuubaa, day mel ne li yelloon ci saaxir nii, ci li nit ñi xam ak téere yi, mooy yaa ngi jaamu Yàlla kay, jaare ko ci sunna su Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sellal ko di ko defee na ko Yàlla bëggee. Kooka kay wax dëgg Yàlla nag, xanaa nag moom fa tabaarakallaa doo ko ci doon topp.
Déglu li ci sëriñ bi wax.
Sëñ bi ne ñoom
xalaa kasibin xafiyin,
ci fen mu nëbb la ne di ëllëg.
bala moo leer Di ëllëg yamal xiyaam. Muy ki nga xam ne day jaamu Yàlla, di julli, di woor, di natt asaka, di aj Màkka, moo xam fu mu mën a dem, mi ngi jaamu Yàlla waaye liggéeyalu ma. Sëriñ Tuubaa nee na kooku day mi ngi ci fen wu nëbbu. Waaw, muy ñetteelu xaaj bi. Ñeenteelu xaaj bi nag mu ne ki nga xam ne nag jaamuwut Yàlla liggéeyalu ma. Waaw, ki nga xam ne jaamuwut Yàlla liggéeyalu ma, daane kooku day mi ngi ci fen wu leer. Daane nag digal naa képp koo xam ne ni ma ko manee nii manee nga ko, muy ci wolof bi.
Mooy nii nga ko waxee.
Nii ma ko waxee ci wolof bi ak ci arab bi, nee na bul noppeeti. Nee na mbooloo moo dem te sama ñooñ nekk fa, na nga leen ko wax.
Kon yow si ma dugg nga.
Ak yow tamit dugg nga. Yow tamit dugg nga.
Waaye itam lii def naa ci benn maanaam ab jàngat am na ci solo lool. Ndax xeeti waxukaay yi day mel ne ñoom danañ taxaw taxawaay yaatal gi. Li nga waxoon léegi ci mbirum Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa gannaaw yaatal gi la bëgg. Dem nañ ba ay jumtukaay léegi di ko mën a jël, di ko mën a téye fii ba 100 ans, fii ba 100 at, ñu koy mën a digtal nit ñi. Kon loolu day mel ne paggu téebu Sëñ Tuubaa la woon ci wax ji. Ndax yow benn yoon nga ko wax, mu mën ko wax 100 000 nit ci seen saa. Kon loolu yi wane na ne kon xeet yi day liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nag Yàlla na ko Sëñ Tuubaa yëkkati mu gën a jëm ca kaw. Waaye Sëñ Mor, xisab Sëñ Seex Saar bi te mu fekk woon ko, te yaakaar naa Sëñ Seex Saar ñëpp xam nañ ko. Soo duggee ci internet yi, soo ko bindee dana leer. Waaye ndax kon addina, rawatina nun murid yi, dégg nañ li.
Te loolu la ci sëriñ bi teg mooy ba mu waxee loolu ba noppi dane ñaari xaaj yi ma njëkk tudd, muy kii jaamu Yàlla di ma liggéeyal, ca jataay ba la ko waxee de, ak ki nga xamante ni mi ngi may liggéeyal waaye jaamuwut Yàlla, nee na ñoom fii lay àndee ñoom ba àjjana. Daana nag ñaar ñi ma mujjee tudd.
Mooy ki nga xam ne moom mi ngi jaamu Yàlla te liggéeyu ko.
Te liggéeyu Nee na fii lay tàqalikook ñoom.
ak ki nga xam ne jaamul Yàlla liggéeyu ko. Ndax ñoom kee ci fenu leer la ne, kee ci fenu nëbb la nekk.
Dëgg la.
Kee ci nekk ci fenu leer ak ci fenu nëbb, ndeem fenu nëbb la dana feeñ.
Dana feeñ.
Ñoom ñaar ñëpp a leer.
Ñoom ñaar ñëpp leer la. Kon foofu nee na fii lay tàqalikook ñoom. Kon da nga cee jàngatee ne la munta ñàkk ci murit mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndegam booy jaamu Yàlla sax te liggéeyaloo ko, yow yaa ngi ci fenn wu nëbbu.
Mooy sawara nga jëm.
Ci sawara nga jëm.
Loolu maanaam loolu mooy wax ji gàtt. Gàttal gi mooy.
Dëgg la.
Fen wu nëbbu. Te fen wu nëbbu it ci nit ñi lay nëbbu. Waaye lu nëbbu ci Yàlla.
Dëgg la de.
Ndax Yàlla inna Allaha laa yaxfaa alayhi shay'un.
Dëgg la.
Fil ardi wala fi samaa'i. Yàlla moom yi dara nëbboo. Moom day fen wu nëbbu ci nit ñi. Waaye nëbbu fa Yàlla.
Dëgg la.
Te gannaaw aw fen na te Yàlla du fay aw fen. Kon yow sawar rek muy sa kër.
Mooy sa kër.
Kon loolu leer na.
Ndeysaan. Kon su ko defee rek dañ koy xamee noonu kon ci doole liggéeyal Sëriñ Tuubaa te xam ne nañuy tàqale yi tàqali ko tey boole yi booloo. Dëgg la.
Jàngat bi ma ci am, maa ngi ko bëgg wax léegi sëñ Mor. Xissa bi day xissa bu gudd ba noppi bëri saraa, yaatu lool. Lii wane na ne Sëñ Tuubaa dañoo bëgg a dimbali, bëggal nu muccuk àddina ak alaaxira. Te Sëñ Tuubaa kat wax na ne muccuk àddina ak alaaxira mi ngi ci biir liggéeyal ko. Ndax sax àgg na ci wax ne ki koy liggéeyal te sax ci liggéeyal ko kookee aajo ju faju lay am àddina ak alaaxira. Te loolu suñu ñëwee ci njëriñu liggéey Sëñ Tuubaa danañ ci gën a leer, muy waqdi awaaija lasina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu. Te fajuk aajo àddina alaaxira mooy texe àddina ak alaaxira. Léegi Sëñ Tuubaa wax ne ñi ko topp ñeent lan, ñeenti xaaj li nga wax, ñeenti xaaj te di ko tuddoo. Kii mi ngi jaamu Yàlla jaare ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi di ko liggéeyal moom Sëñ Tuubaa. Waaw, waaye fi ne moom jaamu gi moom faaw liggéeyal gi da ciy bokk. Waaw, fu mu waxee xidma, fu mu waxee xibaada, xidma day ñëw. Ak ki nga xam ne mi ngi koy liggéeyal te jaamul Yàlla. Ki nga xam ne nag moom Mi ngi ko liggéey te jaamut Yàlla, lam ci wax dégg nga ko. Ak ki nga xam ne day jaamu Yàlla te liggéeyul ko, ke leen ñeenteel mooy ko ki nga xam ne defu ci benn, kooku moom moo génn boppam ci fi. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne ki koy liggéeyal te jaamut Yàlla, dama baat yooyu dama bëgg nu koy leeral. Baatu jaamu Yàlla giiru jël jàpp ne ku ko defut doo texe, laa bëgg nu ba ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ki koy liggéeyal sax ci di ko liggéeyal donte jaamuwut Yàlla it, su fekkee des na ko xisab àddina lay doon, waaye nag ëllëg yawmal xiyaam du fa gis dara lu ko naqari. Kon liggéey Sëñ Tuubaa daa tiim ak jaamu Yàlla. Daan ne ki nga xam ne mi ngi jaamu Yàlla, xanaa boog ki doon jaamu Yàlla jaare ko ci sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sellal ko, defe ko na ko Yàlla bëgg, di julli, di woor, di asaka, aj makk, def mboolem xibaada yi, di dimbali jullit ñi, di dox mbokk, di maslaa, kooka kay la ca waroon mooy aljana la jëm. Sëñ Tuubaa nee nag su defee loolu ci yoon aljana la war a jëm. Waaye déglu Sëñ Tuubaa ca doole ja, nee na kooka kay su defee loola, defe ko na ko Yàlla bëgg te boole wu ceeg liggéeyal ko, baa mu fas te liggéeyal ko, ci fenu nëbb la ne.
Loolu nag ku ne yaa ci gis sa bopp.
Kenn ku nekk yaa ci xool sa bopp.
Jëmmi wax ji nii.
Waaw.
Ku ne yaa ci attee sa bopp.
Te lii moom day pencoo bopp, leetar yaa ngi fi.
Dëgg la.
Taarixu yoonu murit nettali na ko. Loolu moom du kenn lu ñaan fii la wér nag wér. Ñëpp xam ne xissa la bopp. Yoonu murit ñëpp xam xissa bi. Waaw, lan moo tax luñ ko wax? Nit ñi suñ leen bëggee dimbali nañ leen jañax leen ci Sëñ Tuubaa. Koo bëgg a dimbali jañax ko ci Sëñ Tuubaa, jañ ko ci. Moo tax bis njëriñ ci jaamu Yàlla ni mu féetee kaw ak maanaam jëmmi liggéey Sëñ Tuubaa ni mu féetee kaw ak jaamu Yàlla. Sëñ Mor, bala ñuy ñëw ci njëriñu liggéey Sëñ Tuubaa danañ ci xuus mu gën a yaatu. Lii may nettali Sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim moo ko nettali, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Alaaji Mbàkke Xaadimu Xaadim dafa wax ni Maam Cerno Birahim, Maam Cerno ñëpp ko xam ci sariya, tagg ko ca, muy koo xam ne Sëñ Tuubaa ko defar, yar ko, muy murit saadix, di muumin, di muslim, di moxsin. Moom Maam Cerno. Maam Cerno moom mii dafa am liggéey bu ñu doon liggéey Sëñ Tuubaa, muy sàq muñ ko doon bojjal ca Lagan, ñu koy bojj. Maam Cerno nag moo jiite woon liggéey ba. Maam Cerno Birahim moo jiite liggéey ba. Loolu nag liggéey bu Sëñ Tuubaa, ndax am sàq la woon ñoo ko doon bojjal Sëñ Tuubaa. Maam Cerno daal di jiite nag sàq ma. Nee na ñu ne ca liggéey ba, ne ca liggéey ba, ne ca liggéey, maa ngi ci nii liggéey Sëñ Tuubaa féete kaw ak jaam Yàlla, te Maam Cerno ko wax. Maam Cerno nee na liggéeyal Sëñ Tuubaa moo féete kaw ak jaam Yàlla. Nee na ba waxtu tisbaar jotee Maam Cerno julliwut. Moom Maam Cerno Birahim mi nga xam ne moom daa dund sariya ba jàkkaam ku jàpput doo ca dugg. Maam Cerno waaw, moom ne xanaa dégg Maam Cerno wax na ko, nee na sama kër sariya laa ko rëdde, daal di koy ñage xaqiiqa. Sariya laa ko rëdde, ñage ko xaqiiqa. Maam Cerno
Moom la waxtu julli jot.
Maam Cerno waaw, te julliwut.
Lan moo ko teg?
Maam Cerno nee na man ki liggéey Sëñ Tuubaa ba, ndax sàq mañ war a bojjal sëñ ña ngi koy bojj te moo ko jiite, te li fekk sàq mi nëppi wut Maam Cerno nee na du julli. Ca kaso bañ ko liggéey, maa ngi tub nan Lagan. Maam Cerno nee na ñu nekkaat ca ba tàkkusaan, liggéey ba noppi wut, ba waxtu tàkkusaan jot Maam Cerno julliwut. Si la ji ne njëkk timis di mat, liggéey ba mat, ñu dajale ko. Ba mu noppee it am na naar bu bokkoon ci waa Mauritanie boo xam ne moo ko daan noddal. Moom Maam Cerno, loolu waa kër Maam Cerno yi xam nañ ko. Nee na nag mu ne ko noddal ñu fay te julli. Ba mu noddee ñu julli fay, nu julli fay. Bin fayee daal di julli, daal di mu woo naar bi nag ba mu ñëw. Mu ne ko xanaa li ma def jaaxal na la. Jaaxal na la lool. Mu ne ko man kay soo ma ko waxutoon sax ma laaj la ko moom, ndax it ne ma la xamee ban ba daal ànd ba léegi lu mel nii mosuma ko gis. Muy waxtu julli jot julli woo, rawatina ñaari waxtu, yow Maam Cerno nag ne nga toll ak yooyu suñu taa yere jaaxal na ma. Mu ne ko waaw kay, dama laa bëgg a xamal ne la liggéeyal Sëñ Tuubaa moo féete kaw ak jaamu Yàlla. Maam Cerno wax loolu. Maam Cerno nee na te si lañ Mbàkke xaar xam ne moo ma ko nettali nii, dañoo fa dem mu nettali ko nii ci nopp. Te it lii sax day saa rek, waaye waxi Sëñ Tuubaa ji moom daa gën a wér, gën a leer moom, ndax Sëñ Tuubaa da ko wax ba noppi. Yaa ngi dégg, moo tax mu ne lu waaye def te liggéey loonu sànq sa jëf. Ñu ngi ñuy wax naan waxtu wi cate na léegi bëriwul. Kon Sëñ Mor dañuy xuus nag ci njëriñu liggéey Sëñ Tuubaa soo ko ngir kon ñu njëkkante waxtu wi. Waaw kay.
Jërëjëf Sëñ Saliou, ci ba tey ni ma ko waxee woon rek, ndax moom demee ne booy wax rek damay bëgg farewoo rek teewlu, ndax niñ koy waxee moom moo neex lool te seddu xol.
Waaye loolu nag lépp rek liñ ci bëgg mooy ñëpp xam dayob liggéeyal Sëriñ Tuubaa, donte doonul lu ñu xam, waaye ñu xam ci. Kon su ko defee xam naa fi ñuy wàccee jataay bi muy ginnaaw bi ñu xamee loolu lépp ba noppi, xam liggéey Sëriñ Tuubaa kem lan ca jot a xam, màgg gi tamit ak dayo bi fu ko waaye takk weesu na ko, ba dem ba romb yii nga xamante ni ñu ngi maanaam yu baax la sax, liggéey Sëriñ Tuubaa tiim na ko. Kon njariñul liggéeyal Sëriñ Tuubaa fa lañ bëgg wàccee jataay bi kon dëgg la.
Sëñ Mor taarikàlla moom foofu mën nga wéyal rek. Muy léegi ginnaaw bu ñu xamee lan mooy liggéey sëriñ bi, xam dooley liggéeyal Sëriñ Tuubaa, lenn ci doole liggéey Sëriñ Tuubaa, xamit ni mu féetee kaw ak jaamu Yàlla, te liñ ci tënk doon lu gàtt loo xam ne doy na sëkk, ndax bari na ci ay bayit ak i xissa yoo xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko, ay mag jëf ko, Sëriñ Tuubaa jëf ko ak mag ñi, yoo xam ne benn bu ci nekk mën nañ ko indi, waaye waxtu yu mayuñu ko. Waaye liñ ci jot a tënk rek daanaka xissa bi nga nettali Sëriñ Seex Sa nettali ko daa tënk mboolem jotaay bi, tënk na ko mboolem jotaay bi. Waaye njëriñu liggéey Sëriñ Tuubaa su loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Sëriñ Tuubaa soo demee ca xasida alhamdulillahi alladi yujaasi, nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënkee payub pay maanaam yoolub ki may liggéeyal, nga xam ne boobu Sëriñ Tuubaa wax na ci yu baree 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 bare, ki nga xam ne mi ngi may liggéeyal nanga ma ko mayal imaan, nanga ma ko mayal islam, nanga ma ko mayal ihsaan, nanga ma ko jéggalal, nanga ko may njub, nanga ko may karaama, mbooleem ko may liggéeyal nanga ko defal lépp lu mu bëgg am ko, bu mu gis dara lu ko naqari. Nga xam ne lenn lu ci nekk Sëriñ Tuubaa waq di xawaa ija lesin daa mu xota waq di xawaa ija, moo tax sax ci liggéey Sëriñ Tuubaa la jëpp war a ñaan Yàlla sun borom, yow mi borom aajo yi te am ko man ko, damaa bëgg ki sax ci dama liggéeyal fu mu toll del faj aajoom. Te dama la xam ne fajuk aajo gi Sëriñ Tuubaa wax mooy mucc àddina alaaxira. Kon képp ku koy liggéeyal da ngay mucc biir ak biti. Waaw, moo tax bis ci njaareem dafa am ku ñu jébbalu gi Sëriñ Tuubaa, ba mu jébbalu ne ko man day Mbàkke fajuk aajo laa bëgg nga ñaanal ma ko. Sëñ bi ne ko fajuk aajo day nii nga def la def si, ñëw na fii ba jox ma boppam, ma ne ko solal saw dàll, képp koo gis mu nekk ci dama liggéeyal nga faj aajo te bu ma tàggu. Kon ndeke fajuk aajo mëtt ñaan, képp ku ko bëgg xamal ne fajuk aajo mi ngi ànd ak way liggéeyal Sëriñ Tuubaa yi, way liggéeyal Sëriñ Tuubaa yi. Ku bëgg sa aajo faju da ngay xitmaal Sëriñ Tuubaa. Ba ca dolli ko it bii ab xissa la, ma bàyyi la nga wéyale, muy ku tedd ki Sëriñ Omar Mbàkke Gelongal dafa mas a dem jaar, dafa mas a dem di siyaare ji ku tedd ki, jaar ci maam Morom Soxna Jaar, suñu maam Morom Soxna Jaar muy borom saam. Ba mu fa jaaree mu ne ko foo jëm, mu ne ko maa ngi jëm ca ko baax ka borom Tuubaa. Fekk booba dafa taw nag ba xëy suba. Sëñ Maam Mor ne ko soo demee nuyul ma ko baax ki nga laajal ma ko ana nu mu def ak taw biig ba, taw biig ba. Sëriñ Omar Mbàkke nee mooy bàyyi sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, Yàlla fi yàgg téer. Nee na damaa dem fekk ko baax ki takk la ñuy wax ndigg ca moom. Waaw, takk la ñuy wax ndigg ca moom, moom sëñ Tuubaa. Nee na wu jël matti njalambaan di ko jëlee fi barab di ko yóbbu fi barab, comme xel koom rek ni nga jëlee gerte di ko roñ, yaa ngi kon wax keroog. Nee na ma jaaxla ca lool ba yàgg mu ne ma kooku, ma ne ko man Omar Mbàkke, mu ne ma xanaa li may def jaaxal na la, mu ne ko waaw Mbàkke, mu ne ko damaa demoon ca jannatul firdawsi, sëñ Tuubaa damaa demoon ca jannatul firdawsi, waaye ba ma fa yeggee damaa fekk buur bi mu Yàlla di teral mbooloo mu bari teraanga ju jéggi dayoo. Sëñ Tuubaa lu mu ne jéggi dayoo rek jéggi dayoo. Nee na ma laaj buur bi ne ko waaw ana ñii mbooloo ñooy ñan? Mu ne ma ah Ahmadu ñii de sama kër murid yee. Sëñ Tuubaa wax Yàlla ne ko ah murid yi la, mu ne ko waaw, mu ne ko ñoom jan jaamu Yàlla lanu def ba am lii. Sëñ bi laaj Yàlla, sun borom ne ko ñii day Ahmadu leen indi fii du julli. Maa ngi ñëwaat foofu. Du woor, Yàllaay wax. Nee na du natt azaka, du aj Màkka. Sëñ bi ne ko lu leen fi indi kon? Mu ne ko liggéeyal la. Sëñ bi daan ne ko loolu lii nag moo tax may liggéeyal sa bopp. Ndeke sëñ Tuubaa sax xemmem na li ci jëmmam, mas na ko wax. Li ci jëmm ji day daa yéeme ba ak a neexoon. Jëmm ji xaaj doon yaar, jenn ji di liggéeyal jenn ji. Am na feneen fu mu ko waxee, gis naa ko ci mbindum sëñ Soxna mu ne jenn ji di jaamu jenn ji. Sëñ Soxna bind na loolu. Waaye sëñ Tuubaa xoolal dooy liggéeyal ko mu ne ak a neexoon jëmm ji xaaj doon yaar, jenn jëmm ji di liggéeyal jenn jëmm ji ngir njariñu liggéeyal ko. Am na bis am ko ko bett moom sëñ Tuubaa, mu jàpp ba noppi, maanaam muy toggal boppam laaxub dëgg, laaxub caaxaan, ñu koy woowee laaxub dëgg. Sëñ Tuubaa lépp lu muy togg rek loolu caaxaan amatu ci, lépp dëgg la. Loolu ay teggi la ci suñu diggante ak moom. Yaa ngi dégg. Nee na ba mu ko toggee rek di jëfandiku, Am ko ko bett ci mag ñi, mu ne ko li tax ma koy def mooy Yàlla damaa xamal njëriñ lenn ci njëriñu liggéeyal ma, moo tax may liggéeyal sa bopp, toggal sa bopp ab laax, waaye am naa ñoo ko ma defal. Gis nga mooy kon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne moom sax day liggéeyal boppam ngir doole liggéeyal ko. Waaw, day wëlbatiku di liggéeyal boppam. Waaw, te maam Cheikh Fall ba mu lu may na ci misaal. Kon sëñ Mor, dama lay bàyyi nga gën a wéyale ci njëriñu liggéeyal Sëñ Tuubaa yoo xam ne yow it da nga ko ci indi, ndax fi mu ne yow da nga may puus rek may kii, waaye yow it yaa ma gën a kii. Ok.
Mu ngi li ma la wax rek. Mu ngi xam naa toog gin toog nii di diglu rek daa doy sëkk, waaye fi nga nekk nii rek demee waxtu wi maanaam cate na, waaye ci tënk rek li nga wax ni daanaka mën nañu wax ne doy na sëkk sëkk ci njariñu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax ni nga ko waxee nii rek maanaam ngir xam njariñ li ku tedd ki bu wëlbati ko di wax naan dama bëgg ëllëgee ma xëyam buñ leen di fay fay ma, te moom muy fayaate moom. Kon xam ne muy am na lu mu ñuy jàngal muy njariñ li. Sëriñ bi daa wax ne jëlee naa sax ki may liggéeyal man moom, waaye ki dox ngir liggéeyal si ma, waaw, ki nga xam ne dafa jox dafa jóge këram ngir liggéeyal si ma man, nee na diggante bi muy dox ngir liggéeyal si ma, nee na wutaloon ko ay paquet, ay kër, ay njënne ca digg àjjana.
Ki nga xam ne tey dañoo woote xel ko, mu fas yéene dem liggéeyal Sëñ Tuubaa, nee na diirub li muy dox te àggagul xel koom, diggante boobu nga ne tabaxal na ko aljana yu mag a mag a mag ca kaw.
Da nga ciy misaal su maanaam suñu technicien bi. Waaw, nga xam ne bi muy jógee këram di agsi fii nii ngir jël wax jii nii ngir yaatal ko ci mbokki taalibe yi, te pas-pas bi mu ci amee mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Diggante ba mu jógee këram ba keroog muy agsi fii nii, nee na tabaxal nañ ko ay paquet yu mag ci digg àjjana.
Loolu de xanaa mooy maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin waxoon ne doom képp ko dox juróom-ñaari jéego te ma tax nu jéggal sa juróom-ñaari maam yoo xam ne sawar yeeyoon na leen. Maam Cheikh gis nga ni muy tontu Sëñ Tuubaa. Xoola mooy bay du nga waaj wax nii, ndeke maam Cheikh mi ngi koy waxaat, te képp ko dox juróom-ñaari jéego te ma tax man Ibra Fall, te mooy Sëñ Tuubaa, maam mooy liggéey Sëñ Tuubaa rek. Nee na juróom-ñaari jéego yooyee jéggal nañ sa juróom-ñaari maam, muy jéego boo jéggi rek ak ràmm la goo xam ne ràmm nga sa maam bu newoon aljanna, bu newoon sawara, yóbbu ko aljanna. Kon xam nga ne kon liggéey Sëñ Tuubaa doole ji kenn.
Sëriñ bi ne inna lasina saarixu li xidmati fa lahumu diyaaru wasta jannati.
Saarixoo.
Ñi nga xamante Ok.
saarixoo. Waaw, bi xidmati
fa lahumu diyaaru Waxut benn kër de, diyaaru.
wastal jannati. Ay kër.
Wasta jannati.
Ca digg aljanna.
Ca digg àjjana boo fa demee, ñiy dox ngir liggéeyal ma man, am nañ ay kër yu yaatoo yaatu ca digg àjjana.
Kon ndeke képp koo xam ne yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa, jërëtul ngay ñaan aljanna.
Bokk ci àdduna yu baree baree bare.
Am nga ci yu bare Yaa ngi liggéey Sëñ
Te loolu lépp daa bokk ci njëriñu liggéey Sëñ Tuubaa. Kon su ko defee rek xam naa ñu wàccee kàddu yi fi ni daanelee nag mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, te bam te tuddoo ko.
Kenn du liggéey Sëñ Tuubaa tuddoo
Moom li mu wax ci njëriñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, daa wax ne liggéeyub Sëñ Tuubaa ku ca yebal sa doom toog fi nga toog ne demal, nee na bu ñëwee mooy sa baay ca sens booba. Maa ngi lay wan kon dayob liggéeyal Sëñ Tuubaa. Nee na ko fa yebal sa doom ñëw, mu bàyyi maanaam nga yebal ko mu dem ñëw, nee na bu dikkee ca booba moom moo taxawee taxawaayu waajur ci yow. Daane nag ku fa yebal maanaam sa soxna, nee na bu ñëwee di sa borom kër, maqaama yaag daraja doo ko mën a yilifati ngir liggéey gi mu doon liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye ku fa yebal tamit sab taalibe, yëgal ne bu ñëwee mooy sab sëriñ. Kon liggéey Sëñ Tuubaa njariñ laa ngi noonu.
Ndeke liggéey Sëñ Tuubaa Dana jële ab taalibe ci garaatub taalibe, yóbbu ko ci nag mu doon ab sëriñ, mu doon taalibe bu mag.
Dégg nga bu baax fi muy waxee. Kon Yàlla ñu sëriñ bi saxal ci di ko liggéeyal. Kon su ko defee dañ lay bàyyi rek Sëñ Saliou nga wàccee kàddu gi, ñu tàggatoo ak mbokki taalibe kon.
Sëñ Mor, jërëjëf ci maanaam loolu. Ma tàggatoo rek ñaari xissa yoo xam ne bëgg naa nu bàyyi ko xel. Mooy xam naa benn bi sax dama la koy bàyyee. Soo ko defee ñaan mooy xisab sëñ Maam Mor Soxna Jaara boobu yi nga xam ne daa fekkoon Sëñ Tuubaa ci tukki ci kër ga, fekkoon Sëñ Tuubaa ci kër ga. Booba moom sëñ Maam Mor muy borom saam daa ñëw siyaar si ko baax ki. Ba mu siyaar si ko baax ki, nee na fekk nag taalibe yi sol def ay tànki neen di liggéey Sëñ Tuubaa, naaju tàng jër. Sëñ Maam Mor borom saam yërëm leen ne waa Mbàkke ñii naaju tàng na lool day, yërëm naa leen de. Sëñ Tuubaa ne ko soo xamoon la ma leen cay fayee dañ leen di ñee waaye doo la yërëm. Borom saam la sëñ bi wax. Mooy moo tax da nga dégg sëñ Saliou naan du ma yërëm kenn ci liggéey Sëñ Tuubaa ndax pay gaa tax. Sëñ Saliou sëñ nee na sa borom saam ne ko man day xam naa wàlli yu njëkk yi fa jaaroon Ñañ daan liggéeyloo luñ leen ci daan fayee. Sëñ ne ko koo ca xam, mu ne ko Ahmadou Sayxu. Nee na ab taalibeem ku ñuy tudd ab taalibeem, ndax suñu rek amul taalibe, ku ñuy tudd ab taalibeem day su ko liggéeyee suba ba jant so jaamu Yàlla ak 20 at la. Loolu la wax, jaamu Yàlla ak 20 at. Daan ne diw sàngam nee na taalibeem bu ko liggéeyee suba ba jant so jaamu Yàlla ak 30 at la. Daa tudd weneen waliyu ne ko nee na itam jaa képp ku ko liggéeyee suba ba ngoon jot jaamu Yàlla 40 at la. Ba mu waxee ba matal nag, Sëñ Tuubaa ne ko nun Ahmadu, nun Ahmadu kuñ doon sàkketal rek sàkket. Nee na ba xañ ci ka dagg, sëñ Mor di ko firi naan jamono ji bu doon ko ne jamono ji findi feer la ñuy wax, ba findi feer ga wadd wala ba findi feer ga damm. Sëñ Tuubaa nee na diggante bi ngay sëgg di ko for wala diggante bi ngay tàqale findi feer gi, nee na jaamu Yàlla 70 at la yu nangu. Di nga xam ne yow liggéey bokku ca, waaye jaamu Yàlla 70 at la yu nangu. La ma waxoon maam Cheikh Anta ca tool bu ñuy wax Bustaanul Xaarifin, ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko góor góoru leen ci dima liggéeyal. Ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gépp wilaaya gu ngeen fi dégg baa gu ngeen fi teg bët, liggéeyal ma man Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw. Te Cheikh lii ma leen wax bala ngeen koo xam ëllëg yomal xiyam. Waaw, ëllëg yomal xiyam ci ngeen di xam lii ma leen wax ne liggéeyal ma moo ko féete kaw. Ba ca topp mooy sëñ Bay Saar ba mu taxanee ñëw ne bëcc ñun topp leen fii yéen taxawalkat yi damay liggéey Yàlla saa borom. Fekk saa maam Cheikh di root ak bale. Sëñ bi ne ana kooku, mu ne ko Babacar Sarr, mu ne ko tuubal li nga wax, mu ne ko Yàlla saa borom tuub naa ko. Mu ne ko xanaa xamu ne nun Ahmadu ku dox ci tàmbalee gi suñu buntu néeg bi dox ba ca buntu kër ga te ma tax jaamu Yàlla 70,000 at la yu nangu. Gis nga Sëñ Tuubaa, kon liggéeyal ko moo féete kaw gépp jaamu Yàlla, liggéeyal ko moo féete kaw lépp. Nga xam ne Yàlla fi ne xoolatul dara ku dul ko liggéey Sëñ Tuubaa. Moo tax lu waaye def na ca fas liggéey Sëñ Tuubaa. Kon la ci des ab soññee lay doon boo xam ne day jëm ci suñu mbokki taalibe yi, muy nanu gën a góorgóorlu ci xidma Sëñ Tuubaa. Lépp lu ñuy def nañ ca fas liggéey Borom Tuubaa. Man day dégg naa ci kilifa gu màgg mu ne nelaw sax soo koy def nelaw, nee na sooy tëdd, nee na neel fas naa ci nelaw yi maa ngi fas yéene liggéeyal Borom Tuubaa. Daane diirub la ngay nelaw ba keroog ngay yeewu, Sëñ Tuubaa da la koy fay kuy ko doon yoolu ko doon liggéeyal. Daane soo day lekk neel soo raxasoo neel maa ngi fas yéene liggéeyal Borom Tuubaa ci xéwlu gi. Nee na diirub li ngay xéwlu ñu ngi lay fay yoolu kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daan ne saay dox dem si ma wax nga ko léegi, nga dem ca tool ya, muy yow mi nga xam ne yaa ngi dem di xidma, moo xam commerçant nga, moo xam maçon nga, neel sooy dem neel maa ngi fas yéene dem liggéeyal Sëñ Tuubaa, alal ji ma ci am maa ngi ko fas yéene jeexal ci yoonu liggéey Sëñ Tuubaa. Nee na kooki diirub li muy dox ak diirub li muy liggéey, donte koo moom àdduna la ci bëgg, waaye dañ ko cay fay kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Gis nga kon liggéey Sëñ Tuubaa kon yaatu na lool. Ba ci kii togg sax wax na ne suy togg sax na fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ci togg gi, képp ko ca lekk am yoonub liggéey Sëñ Tuubaa moom jëmmam am ko. Kon liggéey Sëñ Tuubaa lu yaatu la, lu waay di def soo jullee fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa, soo noppee neel addiyee Borom Tuubaa, sooy war noonu. Kon sëñ laay xamee waxtu jot na, ñu ngi taxañ rek, ñoo ngi siyaare ñëpp di bëgg lool ci kàddu yi, di siyaare sëñ Mor Talla Thiam mi seqaloon jotaay bi. Kon ñu ngi doon ànd ak yéen seen jotaay bu murit. Tey nag ñu indi woon Xidmatul Xaadim doole ji ak njëriñ li fii ci TN5 TV. Kon dañu leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen i tomb. Xam naa nii lañ ko ànd ak yéen rek, mu waxtu jot daal ñu ngi ànd ak yéen ci buntu Sëñ Tuubaa yi ngir ànd di laabirante ci sëriñ bi. Kon Yàlla noonu sëriñ bi defal ak dégg, defal ak topp, waaye saxal ñu ci liggéeyal ko faaw te nangu liggéey bi itam zaahir ak batin. Kon waa axiru saytu naa jërëjëf Borom Tuubaa. Kon sëñ Mor.
Di santal rek mbokki taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye di la jaajëfal bu baax a baax a baax ci jotaay bi, te jaajëfal mbooleem ñi doon ñu topp. Ni nga ko waxee rek day mel ne matale na sëkk. Kon Yàlla ñu sëriñ bi dolli dimbali, gën noo taxawu ci liggéeyal ko moom Sëriñ Tuubaa, jox ñu kàttan goo xamante ni duñu yokk wala ñuy tàyyi ci di ko liggéeyal moom ko baax ki. Bég na lool ndeysaan. Kon ne xam naa kafe gi rek su ko defee ñu fas ci rek liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax a baax suñu technicien ci maanaam taxawaay bi nga xamante ni amee na ko. Di siyaare bu baax waa équipe bi yëpp rek, di siyaare bu baax mbooleem ñi ñuy teewlu ci biir réew mi ak bitim réew mi. Kon jotaay baa ngi noonu di jotaayu murit, di dikk yéen ci sëriñ bi rek moom minal xaddiimi ilal xaddiimi, di leen jox dig daje kon ba beneen jotaay ndeem som na borom Tuubaa. Kon wal tuf bi naa wa kun lana husnal xitaami wa salliyan wa sallimi xaajata barkeb ku baax.
rabbana ala nabi
على الذي تقديره خرم لما نار وسلم بسلام الاعتداء.